Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñoo ngi ziyaare ñëpp, di leen jaajëfal. Asalaamaaleykum. Nous envoyons ce message de salutation au monde entier à travers la voix de la Daïra Ansar et de toutes les organisations présentes. Nous sommes réunis pour le sixième forum international de la diaspora et la troisième organisée dans la ville de Touba. Bismillah. Kon ñu fas yéene jox sëñ Cheikh Mbacké Ibnu Sëriñ Mountakha Mbacké yu mu ubbi ko ci baraka bi nga xam ne ñu ngi koy tàttaan ci moom. Bismillah, sëñ bi.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi am mbégte bu baax ci Yàlla dogal gi mu dogal ma ñëw ànd ak yéen bis bi, waaye ànd ak yéen ubbite lii. Leen nuyu lu baree bari ci turu Seex Mamadu Muntaqa, jaarale ko ci ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo jiite barab bi, Sëñ Ahmad Badawi. Waaye ñu ngi leen di nuyu lu bare, di am mbégte bu baax ci liggéey bu rëy bi ngeen liggéey. Leen ndokkeel, ndokkeel bu baax, ndokkeel Ansaar baax a baax ci tawfeex ji ñu am ba Yàlla def leen ñuy ay jullit, waaye Yàlla def leen ñu ànd ak Serigne Touba ci biir lislaam. Kon lu rëy rëy la ñu nekk ci bis yu tedd yi di bisi waajal màggal gi. Kon mënu ma woon a ñàkk a ñëw, dama nekk ci ndigal, waaye mënu ma woon a ñàkk a ñëw ànd ak yéen te teew fi lu mu néew néew, ànd ak yéen ubbitel. Loolu rek laa bëggoon. Kon ginnaaw Yàlla dogal, Yàlla defal nañu ko, kon ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla defal leen tawfeex ci liggéey bi ngeen di liggéey, gën a yokk suñ pas-pas, suñu ngëm, gën a wéral suñu ngëm, gën a wéral suñu lislaam, gën a wéral suñu islaam, gën a defar suñu jikko bañ mel ni ko Seexul Xadim bëggee, te mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee, ni ko Yàlla suñu borom bëggee. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali, defal ñu tawfeex ba ni ngeen ko tàmbalee ngeen àggale ko, ngeen ñu awal ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, day jee ngërëmul Serigne Touba mi nga xam ne bu ñu ko amee am ngërëmul Yàlla suñu borom. Kon nag jërë leen jëf, jazaakumullah xayran, alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Asalaamaaleykum. Aujourd'hui, ce jeudi 7 août 2025, nous organisons pour la sixième fois le Forum international sur la diaspora mouride, dirigé par la Daïra Ansar en collaboration avec des instances mourides qui sont reconnues et qui jouent un rôle très important dans la Mouridiya, à savoir Rawdu Rayaahin, qui est une instance très, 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 très reconnue, qui fait un travail excellent. Nous avons aussi la collaboration de Hizbut Tarqiyyah, dont il y a les représentants, le comité d'organisation du Magal de Touba. Et il y a aussi les délégations, il y a aussi la commune de Touba et Touba Ca Kanam. Il y a aussi les délégations de la Côte d'Ivoire, du Gabon, nos frères français, de l'Argentine, de l'Angleterre et pas mal de délégations qui sont ici présentes du côté de l'Espagne. Nous déclarons officiellement ouvert ce forum, ce sixième forum, ici dans l'université, le complexe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Just some words in English. Today we are meeting here for the second time, the third time, For the International Forum led by the Daira Ansar here in the University of Touba. And so we are organizing it in collaboration with Rawdu Rayahim and the Committee of Organization of the Magal of Touba, Touba Ca Kanam, and others important associations. So officially we began the sixth International Forum, and it's the third time that we organize it in Touba. Alhamdulillah. Salaamaaleykum. Kon ma bàyyiwaat sëñ Seex kàddu gi.
Waaw, li tax ma dellusiwaat mooy dama fee teewal ay kuréel tam yoo xam ne ñi bu yàgg ba tey ñu ngi doon waxtaan sax, ba am na ay délégation yoo xam ne yu ma àndal, yoo xam ne xaj na ma am ñu ma ñoo xam ne maa leen jiitu, muy waaw kay, waaw, man, waaw, mën naa cee jëkk a tudd Association des écrivains de la Mouride, AM, mi nga xam ne fan yii rek bi ñuy def foire bi, foire du livre ci la Mouride bi ñu doon def ci Dakar, am na ñu bari ci waa Ansar ñoo xam ne ñëw nañ teewee ko. Loolu taxoon na am nañ mbégte, amoon nañ mbégte bu baax, ba tax fan yëpp ñu ngi ciy waxtaan di seet délégation boo xam day ñëw ànd ak yéen liggéey bi. Waaye itam bu loolu wéy itam, maa ngi fi teewal Académie Minane, nga xam ne ñoo nekk jumaay Daaru Minam, di faral def ay waxtaan, di ci dina ay conférence ak yeneen ak yeneen, ak ay di joxe ay prix. Waaw, kon loolu boo ko waxutoon damay xaw a tooñ. Waaw, moo tax ma ne woon rek naa dellu si ci yu mel noonu. Xam naa ñoom délégation ñu ngi ñëw, waaye comme man damaa nekkoon ci ndigal, damay rocc ko ndànk rek, waaye ñoom ñu ngi ñëw. Kon nag jërë leen jëf.
Baax na Mbàkke, jazakallahu xayran, jërëjëf.